Xoolee sa ginnaaw ay bâche ngay gis. Ku ne xam na ni léegi si wàllu transport rek am na lu bëree bëri yoo xam loi bi daf kaa tere. Léegi te gis nga dañuy jël ay bâche màngaan ñëw monté, bu ñibbi jotee ñuy dindi, mu doon ay jafe-jafe. Te kër gu doy nii buñ la ko daggalee, li ëpp solo nga war kaa taxawee mooy fexe ba mu doon kër. Miir bi am na solo, mooy miire nañ ko, limité ko, mais lépp solo mooy fexe ba def ko kër goo xamante ni si tey bu nu ñëwee kenn ku ne da ngay waaxu nekk fa à l'aise, mën a liggéey, gën a liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu am fii. Te loolu leen rek moo nu koy may, mooy ñu defar ko ba mu nuru kër. Loolu moo waraloon ñu soññaan ngir def ko mbaar. Mbaar mi itam li ñu si jublu mooy étage ka. Jubluwaay bi loolu la. Njëlbeen gi mooy defar mbaar moo xamante ne bu ñu ñëwee ñi ñi mën a toog si suuf, mais ñu def si kaw appartement boo xam mag ñi nga xamante ne ñooy suñuy kilifa si daayira bi, bu ñu ñëwee am fu ñu dalloo, lépp loo xamante ne dañ faa war a fekk mu fekk leen fa. Am nañ yéene def fa néeg, am nañ yéene def fa salle bu mag boo xamante fa la ñuy dalloo, am nañ yéene def fa tamit ay toilettes yoo xamante ni si fa la ñuy suturloo. Te loolu lépp mi ngi si suñu kanam.
Jëmmi liggéey boobu jëm si mbaar mi, dafa am ñu leen di financé ngeen koy liggéey, wala ay ñaq yu ngeen di dajale la ba nga xamante ni maanaam di ngeen mën a am doole ji ngeen ko liggéeyee wala?
Waaw sëñ Mor, jëmmi liggéey bi moom dañ siy sant mbokki taalibe yi, parce que yaakaar naa fii nii amul benn ONG wala boog benn kilifa boo xam yow yaa jël sa xaalis jox na ne am def leen ci. Li fi jot a taxawal si néew, taalibe yi ñoo ko taxawal, te ñi ngi ko taxawale ci di leen sant yéen ñi sox seqal liggéey bi si am laaj, te mu doon lu jafe tamit, parce que ku ne xam na dem laaj sa nawle si loo xam ne ñëpp ko war a bokk di laaj jafe na, waaye teewul ku si ne wàcce nga sa bopp, ñu àndandoo dem wëri suñu mbokki taalibe yi, ñu jox nu seen ñax, seen benn benn juróomi dërëm, 200, 1000 yéen na jox, si lañ taxawalee lii. Mais mu doonaat tamit loo xamante ne ab soññee la, ndax li may wax rek, nit ki lépp loo xamante yaa ngi koy jëf te Yàlla suñu borom tax, bu la neex nga bañ a gestu fan lay dem, mais ku ñëw fii di nga xam ne lañ la doon jox def nañ ko fii. Léegi nag mu xaw a am tuuti sooxe, te ci loolu sa la ñuy jëm nag, fas yéene see soññuwaat suñu bopp, mais soññ suñu mbokki taalibe, di ñaanal suñu baay Ndiasse Ka, Yàlla na suñu borom dolli ko yërmande, ndax yaakaar naa liggéey bokk na si ñi ko soññee woon ba mu egsi fii, ndax ñëw na fi benn màggal, ñëw ne ah kër gii kat taxawaay bi yàgg na, war nañ see jublu fexe mu doon kër. Te bésab keroog jël na fi ay engagement, Yàlla suñu borom dogalu ko, ndax bi mu ko fi jëlee sa déwén sa la Yàlla suñu borom dogal mu génn àddina. Loolu itam si lañ jukki àndandoo kaa suñu mbokki taalibe di wër di laaj, mais di sàkku tamit képp koo xamante ne si yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, nga dugal ci sa loxo te xamante ne liggéey suñu borom la. Ndax ay jullit fépp fu ñuy daje di fa jaamoo Yàlla rek, yaakaar naa lu fa waaye defit na nga xam ni mooy li nga am yow, parce que comme ni ñu koy waxee, tabax étage bàyyi àddina, dajale ay compte bancaire bàyyi àddina, waaye jëf si yoon Yàlla fekk àlaxira. Parce que suñu borom nag, Imam Mansour Ndiaye mu baax ma danaan képp ku jóg di liggéeyal suñu borom war ngaa sant Yàlla, parce que li tax mooy Yàlla moo la amee lu mu la war a fay, moo tax nga di ko liggéeyal, te ku mu nar la fay doo ko liggéeyal. Kon ku def si liggéeyal suñu borom xam ne loolu nga am, te ci loolu la ñuy soñ suñu bopp, di ci soññwaat suñu mbokki taalibe.
Kon day mel ni kër gi nun ko ñoo ko déggandoo, day mel ni waa Kayar yëpp ñoo ko bokk. Kon jullit yëpp ñoo ko bokk, ndax këru Yàlla la, këru islam la. Ndax saa yéen fi ñëwee rek lii moo nu fiy andi, muy daje si bisub Soxna Jaara bii nga xam ni moom sëñ Basiiru moo ko taxawaloon. Ba jamono ji muy continuer di dox ba jamonoy Sëñ Muntaxa ji nu toll, moom it mu amaat si itte si ñun bu baax a baax a baax waa Kayar, ba doomam sax nekk Kayar. Kon day mel ne loolu ab liggéey la bu rëy. Kon day mel ne liggéey bi laaj na ak jàppale bu baax a baax a baax a baax, ndax lim fi lim lépp. Kon doon da ngay joxe sa numéro rek nga xamante ne képp ku ci bëgg a barkeelu, moo xam biir réew mi la wala bitim réew, léegi su ko defee mu mën see dugal aw ñaqam.
Waaw, di leen delluwaat comme ni ko sëñ Mor sant ñëpp nag, mais ñun ñëpp nañu àndandoo sagali sëñ Muntaxa Mbàkke Basiir si kër gi, ndax yaakaar naa ni doomi sëñ Basiir moo yëkkati kër gi jox ko waa Kayar, ngir ñoom fu nu mën di jóge bu ëllëgee ñoo xam ne seen kër la. Kër gi nag comme ni ma ko waxee, Daaru Tanzil moomu ko, murid yi moomuñu ko, jullit yi ñoo ko moom, ndax jullit lañ ko jox. Comme jullit lañ ko jox, jullit yëpp ñoo fi war a tàbbal seenu ñax. Ko ci loolu nag ñu ngi si woo suñu mbokki taalibe yëpp fu waaye mën a toll si àddina bi, Sénégal ak bitim réew, lépp loo ci joxe nga xamante ne sa bopp nga ko joxeel. Te waa numéro bi nga xamante ni moom la ñuy joxe mooy 77 317 70 58. Boobu am na Wave, am na Orange Money. Boo ko defee tamit si 76 593 44 83, am na Wave. Lu ci waay joxe ñu tàbbalal la ko si liggéey bi, te am yéene suñu borom fay la ci lu kawe sa njort.
Jërëjëf sëñ Mor si kàddu yi am solo yi. Kon ñoo ko déggandoo, liggéey Sëriñ Tuubaa moom jëfal te jël, doo fi mën a jël loo fi jëful, jugal fa njël fu jëf taxaw nga sax fa sa jëf. Kon nan taxawaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Kon nu ngi leen di béggewaat, di kontaan nañ si bu baax si yéen.
Jërë ngeen jëf, ñu leen di jaajëfal yéen tamit bu baax a baax, di ñaan Yàlla seeni suñu borom teg si loxoom bañ dégg fu gën a kawe, ndax lislaam rek tax a jóg, ndax lii nii bu dul woon diine xamante mën naa bañ am. Comme diine nu tax a xamante nag, nan jàppante te borom diine ji Yàlla dañ ni diine suñu borom moo ko moom. Kon.
Comme Yàlla moom diine ci si diine ji la nga xamante ba jàppante, Yàlla na suñu borom gën a kattanal seen yi nga xam tamit diine rek ka tax a jóg ba mu egg fu kawe seen njort.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waa yéen suñu mbokki internet yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen si ñaari chaînes yu am solo li di Daaru Tanzil TV ak Daara Ji TV. Kon su ko defee ñu ngi waa Ahlu Café, ndax ku ne daja murit ni Ahlu Café, nga xam ne ñoom dañ di ay jàmbaar ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu daal di taxaw ak jëwriñ sëñ Mambay, kon nu ngi koy bàyyi mu nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu di leen ziar bu wér, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan saa borom mu njégal, mu jégal suñu bàkkaar yëpp rek. Di ziare lii di Daaru Tanzil TV, kon sëñ Mor Badar, ñu leen ziare bu wér, joxal suñ mo seen jiite gi nekk sa bopp bi. Waaw, yàlla na saa borom yokk télé bi rek mu gën a siiw si télé yi nga xamante ne ñoom ñoo fiy dégg si barke borom Daaru Muxti, waaw.
Waaw sëñ Mambay, dañ ni waa Ahlu Café, ndax ku ni Ahlu Café ni café. Kon li nga xamante ne moo jëm ci wàllum café gi, nga xamante ne ndax gis nañ mbooloo mi bari nañ loolu, tax ku ni ndékki maanaam café da say am solo loolu su ndékkil murit. Maanaam nan ngeen di def ak mbooloo mi ak café gi, nan ngeen di def ba nga xamante ne dina mate mbooloo mi yëpp te du ngeen ci am benn jafe-jafe si wàllum séddale bi? Ndax séddale mbooloo dafa xaw a jafe, mën ko defar say berne ba noppi, waaye jëmmi séddale ko mu normal day xaw a jafe. Kon nan ngeen di def ba organisation bépp normal?
Waaw, loolu moom rek Yàlla nañ si sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax suñu borom yaakaar naa moom mel nañ ci ab xam-xam bu baax, ndax yaakaar naa moom néew na tànt bu ñuy organiser si café, café gi mat si naka su mu teel a mat. Suñu borom moom dimbali na si côté boobee. Loolu moom du suñu jàmbaar, suñ dimbali suñu borom la moo dëgg Yàlla, ndax lépp loo xamante ne yàgg nga xaa def rek, saa boo yoree nga gën a maîtriser wu. Suñu borom nag Yàlla dimbali nañu ma maîtriser loolu noonu. Loolu yaakaar naa nekkul jafe-jafe ak tànt lu mu rëy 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 rëy, bu café gi nekkee si suñu loxo rek, bu soobee Yàlla dinañ ko orienté, kenn du mer. Te maanaam comme ni ko waxee rek, ndax ñam dafa doon loo xamante dafa xaw a kéemaane. Waaw, mën nga ki xëy seeg mën na see sonn lool, waaye ki nga xamante ne moo koy joxe bu amee nu mu mën kanam gi rek, amaa kii naan mën naa bañ a gedd, mën naa gedd, te loolu lépp ay erreur la. Waaw, suñu borom nag dimbali na si, Yàlla dogal na ñu si ñëpp ñu ma àndal, ñi nga xamante ne ñoom ñëpp maîtriser nañ ko, ñoom ñëpp dañ see yàgg, ndax lépp loo xam ne dañ see yàgg rek da nga koy maîtriser. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla moom nee naa du suñu njàmbaar, ndimbal sëñ bi képp la. Wax dëgg Yàlla ba tax na maanaam benn tànt rek yéemul ñun. Tànt bu nu mu rëy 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 rëy, bu tegee suñu loxo, bu soobee Yàlla lépp li ko mbokk taalibe bëggee dina koy doxalee noonee. Waaw, ndax ku ne xam naa ne sëñ Mor nga waxee am na solo, ndax café maam mënta ñàkk si benn baas. Mën ngaa baas boo gis rek mën ngaa waan ni fee café ngi fa. Baas boo gis mi baas murid rek mën ngaa waan ni fee café ngi fa, ndax moom café moom dafa bokkul, dafa bokk si programme yëpp wax dëgg Yàlla. Waaw, te ñu xam ne Yàlla dogal na moom, ñu ñaan Yàlla ñu gën ci am xam-xam bu baax a baax a baax. Lépp loo am na ay jéego amoon na nga ren rek, bu déwénee ñu am lu faax loolee. Te Soxna Jaar yaakaar naa mën na lool sax moom.
Léegi ci wàllum café googu ak matériel yi nga xamante daf koy aajowoo, maanaam day nekk loo xamante ne daayira bi moo leen koy financé, wala yéen Ahlu Café yéenay def seen i effort yenn saa yi di wàññi seen yenn matériel yi nga xamante ne yenn sarse yi daayira bi rango di nga leen ko wàññil am déet?
Waaw, loolu bu dee côté boobu nag ñu ñoo si jël suñu engagement bopp, ndax am na loo xam ne dañu bëgg daayira bi oyof ci kaw, ndax daayira mënut a ŋàbb lépp noonu. Kuréel gu ne am na loo xam ne yaa koy mën a liggéeyal sa bopp. Waaw, boo si bëggee booy xaar daayira bi rek, loolu day metti daayira bi, ndax daayira bi bëggee financé lépp rek loolu day kiimaane. Waaw, moo tax ñun wax dëgg Yàlla moom lépp matériel boo fa gis la ñoo ko jënd suñu bopp. Matériel boo fa gis muy ay balaar, ay kaas, amul loo xam ne daayira moo ko jëndal, ñoo ko jaayante jënd ko suñu bopp. Wax dëgg Yàlla ñi mu àndal ñu doon ñu neex a àndal, amul bëgg, wax dëgg Yàlla kenn mënu leen si jëf, te bu xet ma jotee kenn mënu leen si, wax dëgg Yàlla. Dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla maam yokk teraanga ji, yokk matériel bi ba mu gën a taw fexe. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla bu baax mu gën a yokk matériel bi rek.
Te seen jëf jooju ngeen di jëf nga xam ne seen i matériel bopp la, teewul it daa mel ne sasi daayira yi it di ngeen ko matale comme ni ngeen ko war a matale, nga xam ne bokkut ak seen jëf yi ngeen yi nga xam ne da ngeen koy dajale pour jënd si ay matériel rek yooyu.
Waaw, loolu bokkut ak addiya yi nga xamante ne moom la ñuy joxe si daara ji. Day jëf ci daara ji ba noppi, après ñun kuréel gi mbokk mi kuréel café ñu jaayante, moo xam kaas moo manqué, moo xam tarmus la, moo xam ay pôle la, lépp loo xamante ne moom aju na si café gi rek ñun ñoo koy jaayante suñu bopp, kenn duñu ko jëndal. Ndax dëgg Yàlla moom liggéey bi boo bëggee mu dox, kii jàpp fii, kii jàpp fii, kii jàpp fii. Waaw, comme ni ñu koy doxalee, bu ko ñëpp doxalee comme noonee, donte am na nag, waaw, bu ko ñëpp doxalee comme ni ñu koy doxalee nii, xalaat naa dina taw fexe lool. Waaw, ndax am na loo xam ne ñoo ko war a dimbale daayira bi. Waaw, bu toog rek di baasaw si daayira bi ni.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax a baax mbokki internet yi bu baax. Kon du ko defee ñu continuer rek ci wàllum liggéey bi. Ñu ngi ci soxna yi, ndax ku ne waañ daan ni soxna, ndax ñoom dañ di ay jàmbaar bu baax a baax suñu yaay booy yi. Kon nu ngi dalal suñu yaay Codé Ndiaye, kon di koy bàyyi mu nuyu mbooloo mi rek, bisimilah.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak xéewal, di santate rek nag, ndax su gënee sant waaye ñu ngi santate, ndax dal bi ba dalee ñëw ba tey ñu ngi sant Yàlla, jëm seen suñu dara manqué wul.
Waaw, sunu dara manqué wul. Sunu doom yi jiital nañu, lu nu wax moom la ñuy def, lu nu bëgg moom la ñu ngi ci noonu. Dañuy xéewlu ba doyal, amul ci dara lu naqari. Ñu leen ñaanal Yàlla ak yonente bi, ñu yàgg a def, yàgg noo jiital, ñu yàgg cee topp. Yàlla jox leen xéewal gu nu màggale Maam Jaara Buso. Sant Sëñ Tuubaa bu baax, sant Maam Jaara borom Poroxaan, te sant Moor mi jiite ak xel Mbaay Njaga Sàmb ak Alaaji Sekk. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal xéewal ak wér ak mucc ci barke Sëñ Fallu. Asalaam.
Kon day mel ni maanaam ñu ngi leen di fekk ngeen nekk ci wàllum bernde yi, te maanaam ku ni jotaay murit daan ni bernde, su li nga xamante ne moo jëm ci màggal, ndax màggal gi nga xamante ne mooy màggalu Soxna Jaara, nga xamante ne sëriñ bi dani képp koo xamante ni fekkoo ko fi, soo agsi rek moom sëriñ bi dina agsi. Kon day mel ne bis la boo xamante ne bis bu rëy la. Ñu gis ngeen tiim ay berne, waaye berne yéen gis ngeen koy togg, day mel ne ëpp na nit ñi nekk si dal bi. Xanaa da ngeen sóoraale ñi nga xamante ni maanaam bokk na ci dal bi tey ñëw Poroxaan di am ak njaaxle si wàllum berne ak yooyu.
Waaw, bernde yi moom ëpp na ci dal bi, te bernde ginnaaw Yàlla yéen a ko fi indi. Ñi ci ñiy ñëw ci àll bi ñëpp, ñëpp fii la ñu ñëw, gis nga ñi ñëpp fii la ñu toog ñuy bernde. Waaw, te bernde bi su xaajuñu ci xeet ak seen, ñëpp a ko bokk, ndax Maam Jaara daan bernde. Kon nag bu ñëwee ci bésam Maam Jaara dañuy bernde. Waaw, dañuy bernde, ndax lii buñ ko defee ci dal bi mën na koo lekk, waaye ñëpp dañuy ñëw bu añee, te dañuy añee fa la ñuy reere, bu ëllëgee suba fi la ñuy ndékkee, fi la ñuy añee. Bu neexee Yàlla ak yonent bi soog a dugg ci oto yi ñibbi Kayaar. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal xéewal ak tawféex.
Jërëjëf sunu yaay, kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo rek, ñaanal mbooloo mi, bisimilah. Tàggoowal kon.
Tàggu, waaw, ñu ngi leen tàggoo ci jàmm ak salaam, ndaxte moom yéen dañ leen di ñaanal rek sutura ak teraanga. Ñu ngi sant Yàlla, sant yonante bi, julli ci yonante bi, sant Sëñ Tuubaa. Waaw, yal na leen Yàlla defal xéewal rek, mucc ak mucc la ci barke yonante bi.
Jërëjëf. Waaw, kon suñu mbokki internet yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen, kon ñu ngi taxaw ak soxna Binta Sow. Kon soxna Binta, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di leen balaax te di leen balaax, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal nu tawfeex mu sax dàq ci barkeb Soxna Jaara. Di am kontaante bu baax ak mbégte teewaat ci barab bi.
Waaw, kon soxna Binta, day mel ni yéen ci wàllum waañ wi, te maanaam ku ni màggal ni bernde, dañ gis ni waañ wi moom nekk na loo xamante ne lu tàng la, waaye li muy tàng tàng yéen a ngi koy dékku, ndax dafa mel ni Serigne Touba mi leen di liggéeyloo ngeen xam, ndax ak fayam moom xajul si nit. Kon wàllum bernde yooyu nga xamante ne yéen a ngi ciy taxaw, maanaam nan lay demee ak financement bi, ndax lu bari la wala déet?
Waa, jërëjëf sëñ Mor, laaj nga ma laaj bu am solo boo xam ne damay sawar lool ci tontu ci, ndax barab bi moom yàgg nañ fi lool. Depuis ñu nekkee xale ba tey ñoo ngi ci daara Tanzir, te mosuñu fee gis dara lu ñaaw, lu baax rek lañ fi mës a gis. Ñu leen di ñaanal ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Bernde yi nag foo ko natt rek ci wàllum koom wala ci wàllum xaalis, maanaam ci bari, foo ko natt rek weesu na ko. Wax dëgg Yàlla, ay alal yu takku moo fi daje, ay xéewal yoo xam ne yu baree baree bare yoo xam ne kenn mënu koo xayma, te dara waralu ko nag lu dul bésëb Soxna Jaara bi. Nit ñi am yéene, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp jël seeni ñaq yëpp booleeg waa daara ji jox leen ngir màggal bésëb Soxna Jaara bi. Waañ wi nag moom tàng na lool, waaye yëguñu tàngaay wi ngir Serigne Touba, ndax bi nu juddoo ba tey Serigne Touba lan xam, amuñu lu dul Serigne Touba. Bokkuñuy maas, bokkuñu ay nat, bokkuñu ay tuur, daayira lan xam, ngont Soxna Jaara ci lañ ñu yaree depuis ñu nekk ay xale ba tey, moom rek lan xam. Kon waañ wi yëguñu tàngaayam, yëguñu mettitam, ndax fi mu toll nii dañoo jàpp ne kilim moo fi nekk, ndax Soxna Jaara jaral nañu ko, ndax kenn mënu koo dab, dañuy jéem rek waaw.
Waaw, jaajëf soxna Nene. Waaw, ndax Soxna Jaara moom daj na lu ne, te jëfam jooju mu doon jëf ñëpp gis na li nga xamante ne moom la ko jural. Waaye soxna Nene, day mel ni maanaam li nga xamante ne mooy bernde yëpp day mel ne am koom moo koy def. Léegi koom moomu nan nga si soññaatee jigéen ñi ban gën see defaat itte bu baax a baax, ndax liggéey Serigne Touba moom lépp lu si taxaw koom moo koy taxawal si jamono ji, ndax it maanaam dafa nekk loo xamante ne toll nañ si jamono joo xamante ne lu ngeen doon jënd 10 day mel ni yéen a koy jëndee léegi 20 wala 30. Kon nan ngay soññawaate ba nga xamante ni kon soxna yi dinañ bàyyiwaat xel si wàllum jëf ji bu baax a baax a baax, kéemtulaay ni bàyyee xel ci wàllum liggéey bi?
Waa, dëgg la sëñ Mor, barkeelu yeeg àddee yi maa ngi koy jiital ci sama jëmm ji, sama jëmm ji xeebu ji laa koy jiital. Sama mbokki soxna yi nag, lu nu mën a gën a mën a góorgóorlu ci àddiya doyul, lu nu jéem rek doyut, Ndax lu lépp luñ ci def ba naw ko rek, nan jàpp ne motul dara. Danoo war a gën a mën a takk suñu sër, gën a góorgóorlu, gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, bu nu xeeb dara. Bu kenn ne damaa yor juróom du ma dem, wala damaa yor ñaar dërëm du ma dem. Lu waay am bu weer wi deewee dugalal, bul xeeb dara. Ndax jamono moo toll foo xam ne loo doon jënde 10 dërëm léegi 200 lay jar. Kon muridi bu nu jaayantee ba agsi fii, seen pësteef rek moo leen ko may, waaye du seen man-man. Ndax kenn ku nekk xam na ne jamono metti na, programme yi bari na, tolof tolof yi bari na, waaye ñun lu nu am lu nekk Serigne Touba moo nu ko gënal. Moo tax lu nu man ak lu nu manul lépp dañu koy bëgg a def ci bësab Soxna Jaara. Di ñaan sama mbokk soxna yi nan gën a góorgóorlu ci barkeelu yi, gën cee takku ba mel ne ku jëm xare Badar nan daan takkoo, nan gën a jéem a takkoo noonu ci àddee. Ndax lu nu def ci bësab Serigne Touba bi wala bësab Soxna Jaara bi rek doyul. Nan bàyyi maas yi, bàyyi natt yi, bàyyi yu baree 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 bare di def ci bësab Soxna Jaara bi. Ndax ñun jigéen ñi kat amuñu lu dul Soxna Jaara. Référence la, royukaay la, nit la koo xam ne ku kenn xamul la moom Soxna Jaara. Ba tax na lu nu am ak lu nu amul yëpp dañ ko war a def si bësam bi, sëñ Mor.
Jaajëf soxna Nene, yal na la sëriñ bi defal ak dégg ak topp si soññee bu am solo bi. Kon ñu ngi lay bàyyi ñu continuer wéyal liggéey bi rek. Kon topp leen nu yéen waa site internet bi yëpp.
Waa kay, jërëjëf.